Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu Yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan, di leen ziaraat nag bu baax a baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fii si, mën nañu wax ni buntu kër Boy Niang. Gannaaw ci loolu di ko félicité waat nag bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, tout tànk bi nga xamante ne moom la am muy bébé Mohamed. Yàlla na ko Yàlla def mag mu am ñam, xam nga Yàlla may ko teraanga yoo xamante ni dina ci mën a yóbbu papaam ak yaayam Màkka ci ngénte bu neex. Di si loolu tamit ñu fekk fi ki nga xamante ne moom mooy Boy Sey. Boy Sey ku ko gis xam ko Père de Gaulle, ndax mën naa wax ne ci làmbam yu baree bari am na fu mu ko féete woon. Gannaaw ci loolu ñu fas yéene waxtaan ak moom, parce que bëggoon nañoo waxtaan ak moom, mais nag tey nag Yàlla tey la ko dogal. Di ko ziyaaraat nag bu wér a wér, ndax bu ko neexoon dem ñibbi, mais rien que pour nous faire plaisir waxtaan ak moom. Gis nañ Boy Sey ak écurie bi nga xamante ni tey fan yi bari na coow, ñu fas cee waxtaan ak moom ndax coow li bari na. Moom nag mooy ndeyu mbili gi. Combat royal mi ngi fii ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu, ak tamit retour Boy Niang. Moom gis na sànq Boy Niang nan la ko gisee combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Ñu ngi lay ziar.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Nasrun min Allahi wa fathun qaribun wa basiril muminina. Maa ngi siyaare waa Sénégal gi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay, di siyaare Farma Dia, ah Kewel Info, di siyaare sa DC Fallou Ndiaye, suñu xarit, ah suñu conseil, di siyaare tam suñu làmb aussi. Keneen ki ci des tam ñoo ngi siyaare caméraman yi ak techniciens yi yëpp.
Tey sa frère Boy Niang doon am tout tànk doon tudd, tey Boy Sey ñëw fi, donte bàyyi nga làmb, mais relation yi ba tey dafa suude.
Waaw, bul ne ma bàyyi naa làmb, bàyyi naa bëre, bàyyi naa bëre, waaye bàyyi ma làmb, ndax ku ma xam ci làmb la ma xamee. Waaw, tey nag dama fay si bor bi rek, dégol coono yi mu doon daj ci ñun yëpp. Looloo tax ah bi mu ne maan sama doom day ngénte muy Boy Niang, looloo tax ma lépp lu ma jàppoon ma bàyyi ko ñëw. Xam nga ne man amoo temps boobu ba léegi, soo ñëwee xam nga yenn yóbbante yi, yenn programme yi nga xam ne war ngaa mën a ñëw Sénégal def ko ak vacances yi ni muy gàttee. Looloo taxoon may profité, looloo taxoon tey tam ma ñëw fi. Ah am fierté tam mu am doom bu góor tuddee ko rasulullahi, te man rasulullahi moom ah sama dama ko bëgg bëgg goo xam ne nii ngeen ngi mi def, ndax suñu jëwriñ Xaadil Moustapha, waaw, fam ko teg. Looloo tax tey daal mbégte laa gën a amaat. Waaw, di ko ñaanal rek, Yàlla na ko Yàlla defal tawféex. Liir bi tam Yàlla na doon doom joo xam ne ni day doon royukaay ci kaw suuf. Loolu laa koy ñaanal ba mu fekkee ay ba sa ay waajuram fekkee ay njëriñam, mu fekkee tam seen i njëriñ ay sitam ak i sitaatam moom dégg la.
Bi ci des mooy Boy Sey ñëw na, mais dégg nañ ay coowul écurie. Boy Sey li ko fi indi mooy écurie bi nga xamante ni moom la sosoon ba muy voyager, bàyyi ko ci ay loxo, ñëwaat bëgg a récupérer li nga xamante ni moom mooy écurie bi. Ñu gis loolu depuis daaw la, mais coow bari na ci. Boy Sey lan moo tax muy jël écurie bi? Dafa am ay xale yu fa nekkoon, mais tey coow loolu ñuy dégg nan la demee?
Waaw, xam nga man maa ngi dégg coow Boy Sey dafa ñëw jël écurie. Waaw, man de amoo écurie, école de lutte laa am. École de lutte nag ku ko am da ngay am ay récépissé bu wóor. Deuxièmement tam école de lutte du kenn moo koy moom. Ah station bi ma yem maay membre fondateur bi, ñu ko doon doxal doxal bu am solo. Xam naa ne ko am coow, ah école de lutte Boy Sey amul coow, ndax parce que ñi fi nekkoon ña nga fa. Ah ñi fi nekkoon nag suñ fi nekkee, ah école de lutte bi léegi Jaxaay lañ ko samp di douze bee, ñu am ay kayit yu leer naññ. Ah su fekkee ne nag ñëw naa, ñi nga xam ne ñoo doon dirigeant yeeg ñoom seen kenn gisatu ma leen ci école de lutte bi, te luñ daan def ñoo koy defandoo yónnee. Ah ñëw naa nag, am na ñoo xam ne nii gis naa ne nee nañ am nañ seen école de lutte.
Muy ñaan?
Ah muy ñi ngay wax ñooy coow. Xam naa ne baara baara nga may wax am na école de am na écurie. Man école de lutte laa am, man amoo écurie, école de lutte laa am. Baara nag nee na am na école de lutte, am na ay gaayam, dem na Malika Ak école de loolu coow amu ci. Man bi ma ñëwee, ñi nga xam ne ñoom laa waccaloon sama école de lutte, ah, ñoom nee nañ kenn entraîné tul, gisuñu kenn. Mbër yi fi nekkoon tamit ñëpp dàq nañ leen, kenn entraîné tul.
Dàq nañ leen ci sa équipe?
Waaw, dàq nañ leen ci école de lutte. Man yoruma.
Ban école?
Ah, école de lutte Boy Sey 12B Jaxaay lañ doon entraîné. Waaw, Baara mi ngay wax tam, kenn jox ko école de lutte. Dafa bëggoon an nekk entraîneur, ñu jox ko photocopie écrit bi, jox ko kase écrit bi.
Yow yaa ko joxoon?
Waaw, maa ko joxoon. Maa man la woo, dénk ma ko écrit bi tam. Ab entraîneur la rek. Moom mooy deuxième entraîneur ba mooy entraîneur principal bi. Bi ma àggee, mu ne ma damaa bëgg a def formation des entraîneurs. Ma ne ko loolu lu am solo la, demal sama soxna jox la kase écrit bi. Mu woo ma, ma fop récépissé bi, photocopie ko, yóbbante ko, mu dem defi garaatu entraîneur. Biñ demee, ah, ñu toog 2 at yi laa la wax ni du ma dégg fu ñu naan nañ def ensemble général. Su ma ko woowee dootuma faal ne léegi am nañ écrit. Booy yi di ma kalaame, ñii suñu amee combat duñu gis xaalis bi, ñii suñ demee amee combat du ñu ñëw. Su am na nu ñuy amee, ma ñëwaat fi daaw, am boo yoo xam ne am nañ combat, ñu ne leen du ngeen bëree, su ngeen jëlee combat du ngeen bëree. Noonu lañ ñàkk. Waaw, ci école de lutte bi lañ nekkoon. Muy fa kii Famara dafa ci école de lutte bi nekkoon, ñoom bàyyi nañ sax. Waaye Dacia am na école, am na combat, dañ ne ko doo bëree ci école bi, ndax école bi doo bëree ci écurie bi, ñoo ko moom, te soo jaar ci ñun doo bëre. Ba mu beru demaat ci beneen école. Ma Lamine, gis nga Mama Lamine, gis nga ko bi mu amee combat moog rakku Modou Lo bi, doomu Modou Lo bi, ah, Petit Lo, dañ ko boycotté, ànduñoo ak moom. Koñ naan tam mbaytin kasaalika, dañ ko teg ay daan, dàq ko. Ah, ba mu yàgg, combat mu mujj bi itam, ah, école de lutte beneen la ko bi nekk Jaxaay, muy Serigne Ndiaye, foofu la ko bëree. Waaw, léegi nag bi ma ñëwee itam, gannaaw ñoom ñoo yor seen école de lutte, ma ne kan man sama école de lutte gannaaw formé tul, danaa ko, ah, ñi ma ko bàyyi loon tam ñu waxatuñ leen ensemble général amul, waxul leen dara. Daaw ma ñëw fi dem CNG xool, ndekete ñoom sama école de lutte la ñuy affilié woo.
Dañoo jël sa école de lutte affilié woo parce que te ñoom ne ñoom dañoo ubbi beneen.
Waaw, léegi nag Baara mi nga xam ne moom dafa bëggoon nekk entraîneur ba mooy entraîneur principal bi, man maa ñëw photocopier récépissé bi, yóbbu ko. Kii bi ma nekkee Europe laa ko kii. Yaakaar naa bii CNG xanaa du fop en photocopie, ah, di ko defal ñi, di ko jox ñoo xam ne ñoo fay affilié. Deuxièmement, seen assemblée générale bi ma ko xoolee, ñañ ca fal ñëpp nekkuñu Jaxaay, xamoo fu ñu dëkk. Baara daal dafa fop ay nitam. Dégg naa king sax la def président bi, te man président bi man la école de lutte Boy Sey.
Kon da jàpp ne da ngaa am sa écurie, gars yi nangu école de lutte, gars yi nangu ko, def ko beneen école ne la moom.
Moom kay xanaa kay CNG ñooy ab photocopier, ah, lañ dem rempli ko. Xam nga tam ñun suñ doon dem CNG dafa boote ñëpp, da ngay andi moom ba day fa dem. Ma woote booba njàmmeem laay woo, njàmme ne ko waaw, gars yi affilié leen, ñu jox leen suñu affilié woo ba pare, ngeen jox leen ñu boy yi di mën a dem di kii di affilié wu. Léegi Baara moom gannaaw ba mënatu dem, ne ko jox nañ la kii bi, li kayit bi nga xam ne ku ko yor soo demee di affilié wu, moom ngay affilié wu. Yaa ngi dégg? Moom mu jël kase bi nag. Léegi biñ ne ko delloo ko, nangu ko delloo.
Delloo sa cachet.
Waaw, nangu ta delloo kase bi. Léegi nag ñun récépissé bi nga xam ne ñoom lañ daan affilié wu, moom la yor.
Ne du la ko jox.
Waaw, te moom ab entraîneur nan lay defee assemblée générale?
Te yow école bi yow yaa ko moom.
École li mi ngi nii, école de lutte Boy Sey, Modou Mbere Sey mooy sama tur, maay président bi. Ah, ba ma koy formé, Baara jaaro fa xandu fa, damaa formé ba ñëw, mu ne day bokk, ma ñëw muy mbër comme ñëpp. Ah, mu nekk ñu nekk assemblée générale, suñu def assemblée générale ñëpp koy bokk. Te moom bi muy def assemblée générale woowu ca kenn, ay nitam la boole, daan ne fii maa fi buur. Boy Sey bare bàyyi na bëre, waaye nag maay fal maay folli.
Léegi yow, instant bi yow lan nga bëgg récupérer waat sa école?
Récupérer, dama récupérer wul, dama lu may nangu bay récupérer école de lutte bi. Sama école de lutte bi, école de lutte Jaxaay la. Mamour yaa ngi fi ah.
Léegi ani mbëri ne am, mais école de lutte bi amatul ay mbër.
Bajaka léegi ñoom ah daas yaa ngi fi ah, man Lamine a ngi fi.
Ani Boy Sey?
Ah, Boy Sey, Boy Sey gis naa ko. Non, sama turando moom gis naa ne école de lutte Kër Massar la nekk. Ndax parce que combat bi ma ñëwee dawal naa sama moto ba fekk ko géej, ne ko sa combat bi ma fi tax a ñëw. Waxuma ko sax, woowu ma ne ma am naa combat. Yaa ngi dégg? Ah, ma ñëw ne ko nag combat bi nga jël sax du sa yoon, waaye nag gannaaw tardé nga ci làmb, ah, une fois nga luqale ko. Yaa ngi dégg? Ñëw ne ko da ngay xool fu ngeen neex ah ma fekk leen fa ñuy entraîné. Ba léegi woowu ma, ba mu bëree woowu ma, ba mu paree tam woowu ma. Musuma wax ci combat am, waxu musuma cee wax dara, ndax tam ñun noonu lañ defee, nit da ngay gëm sa bopp.
Mais ñoom ñëpp sa écurie lañ nekkoon. Boy Sey écurie Boy Sey la nekkoon, tuddee boppam sa.
Déet, waaw, sama école de lutte daal bi ma fi nekkee ci lañ nekkoon, waaye daal seen interview yëpp soo leen gisee Kër Massar, Malika la ñuy wax.
Mais moom dégg na ko ne yow da nga war a woowaat gars yi ngeen toog waxtaan, parce que yéen ñëpp yéen a fa.
Man lu may wooyee gars yi di waxtaan ak lu may woote, xanaa gars yi su ma leen di wooyee du man dong. Man bi ñu ñëwee woo nañ leen assemblée générale, bi ñu demee ñoom ñu yoxoosu dem yóbbu récépissé bi ñu àggee ñu daal di ne ah, gannaaw suñuy rakk lañ te làmb ñun bëgguñu mu sooxee te làmb famille neen la. Ah, booy yi am nañ ay combat, nañ bàyyi ba déwén. Suñu déwénee ñu affilié wu, ku bëgg a bokk ci école de lutte bi bokk, ku bëggut a bokk nga dem seeti feneen. Deuxièmement, école de lutte bi du lu ñuy commerce. Xale yi ay xale lañ te tam lamb du biir day xëy wasin, ku fa nekk da ngay liggéey. Man ba may nekk ci école lutte bi damay jaay ambila, su ma tardé dem entraîner yi, su ma tardé wul kii mënoo ne booy yi duñ liggéey. Su ñëwee nga dàq leen, di leen laaj ay ko, nga leen di sanctionné, di leen laaj ay 30 000 ak 15 000 ak 20 000. Am na ci, am na ci, am na ñoo xam ne nii ba léegi su ma la waxee ne la ñii ak ñii ak ñii dàq nañ leen, ñu joxe 30 000 ñu bàyyi leen ñuy jugaat. Bi ñu ñëwee sax am na koo xam ne nii kuñ naan mbaytin dàq nañ ko, moo joxe 25 000. Ma ñëwaat ñoo ko ñëwal. Bi ma ñëwaatee damaa dégg rek ma ñëw géej combat ma Lamine Beck ak Boy Sey, ma ñëwaat ñu ne ko yow dégg naa ci Boy Sey nga fare, daal di koy dàqaat. Ba combat mu mujj bi ci Serigne Ndiaye la ko entraîné. Ma ne nag kan mooy dàqee? Xanaa koy dàqee day jot récépissé, wala ngay doon ah nga bokk ci membre yi sax, wala nga nekk ci fondateur yi. Ah, deuxièmement, école de lutte bi du Kër Massar, du Malika. École de lutte bi pour Jaxaay la ak doomi Jaxaay yi ak tam nit yi Jaxaay yi nga xam ne ñoo ko ñoo bokk ànd ak man démb tey soog di ñëw. Suñu amee naqar nag ñëw di ma ko clamé, man du ma nekk Europe yor contrat yi jaamur ah di am lu may liggéeyante. Gannaaw nee nañ ñoom yor nañ seen récépissé, yaakaar naa bii moom du false, bii moom du photocopier. Waaw, léegi nag gannaaw ñoom affilié waatoon nañ ah ñu baare leen, ñu am benn combat ba ne leen bàyyi leen combat boobu bëre. Gannaaw tam ah lamb moom négocier lay doon, bàyyi leen booy bi bëre. Booy bi bëre na sax, Yàlla def na amul ndam. Léegi nag képp koo xam ne ni mbër nga bëgg a affilié wu ci école de lutte bi, da ngay ñëw ci tracé gi nga tracé. CNG moom ma amul benn station boo xam ne nii mën nañoo nekk ay lobby comme lamb ji li ñuy def nii di ay lobby ka ñoom seen. Dégg naa ci ay kii sax ñaan récépissé association du kenn moo koy moom wala ñaara koy moom. Association su ko kenn moomu la, waaye am na ñu koy moom, président ba ah, vice président ba ah ak secrétaire ba ñooy doxal. Ah, ñoom tey su ma leen yóbbu woon ci yoon, sama kase la ñuy jël di kase. Ah, deuxièmement, yow nan ngay nekkee ab entraîneur? Ah, xanaa assemblée générale soo koy woo ñëpp ngay woo. Man assemblée générale su ma koy woo ñëpp lay woo, maire beeg ah ñi nga xam ne bëgg nañoo bokk te ñëw dajale ñëpp ba ñu d'accord ci lenn ma ñu affilié wu dem. Waaw. Kon
Léegi jël nga sa écurie léegi. Sa école de lutte.
Waaw, école de lutte bi daal, man sama école de lutte ah dem naa affilié wu naa. Képp koo xam ne ni affilié wu na ci sama tur wii, loola dal yaa ko teg sa bopp. Man du ma nit koo xam ne dañ may këll-këllee wala dañ may fowee. Lamb du ma ci def laa la wax ni 18 ans kenn musuma dégg ci ay njuuj njaag ak i tappale. May nekk laa la wax ay boy yu ndaw laa la wax ni di def di tafaka tappi CNG di nekk seen gannaaw. Xanaa loolu CNG du ko def sax, waaye gannaaw nag ñoo leen doon yónni baara moom ñoo ko doon yónni, muy jël bordeaux bi di joxe gars yi, mu yàgg mu jël kase bi di kaseel. Gis naa sax am na ñoo xam ne ni sax danañ leen kaseel ñuy dem di def formation de entraîneur. Loolu su ma ko xamee Danaa xam fi may jaar ak moom, ndax parce que nag du ma golo du bay baaba du dunde. Man su ma bàyyee bëre, damaa bàyyi sama avenir. Bàyyi bëre dana tax nga bàyyi làmb. Man maa leen dàq entraîné foofu. Man rugby laay def, di def judo. Waaw, guddeeg bëccëg may entraîné. Fii làmb ji ñi fi nekk ñëpp laa lay wax ni amuma ku ma ci man. Man maa bàyyi làmb, man maa bàyyi làmb, amul ku ma ci man, maa bàyyi. Te man bàyyiwu ma nag bàyyi boo xam ne nii gisutoo njariñ bàyyi. Dañ maa fay ay millions, ma ne bàyyi naa làmb.
Yow fay nañ la ay millions avant ngay bàyyi?
Ñaata victoire laa jógee? Ñaata victoire laa daan? Trois victoire laa daan, ñu ma jox ay combat.
Te dégg naa joxaat dañ ko avant muy demaat tamit, woowaat nañ ko pour jox ko avant Siteu ay xaalis bare bare.
Bañaka Bañaka ma ne leen bàyyi naa. Ah, xam nga gars yi dañ ne ñi bàyyi woon ñëpp dana ñëwaat nañ. Ba mu des man ba ilaa yow mi diin, suuf asamaan ak suuf feeg taqaloowul de, duñu ma gisaa ma takk ngeem, waaye mën naa former nag ay nit.
Mais ñu naan yow da nga xaw a ñëkk, moom moo tax, mais sa retour bëggoon nga ko def, mais da nga ñëkk.
Lu may ñëkk? Damaa xiif wala damaa mar? Lu may ñëkk? Lu may ñëkk? Ban retour laay ñëkk? Man may def sport lu waaye yow man xoolu may million. Xam nga gore laa xool. Man million tiitalu ma. Bi may nekk ci làmb ji, ah, xaaruma million. Xam nga la la man bërëb bi ma ci dugg, avenir moo ma ci dugg ak bëgg ko ak tam ñi nekkoon sama gannaaw.
Ouzin moom ba muy bàyyi kon ay victoire la bàyyi.
Waaw, yow fan nga fan nga fan nga
Ay défaite la bàyyi. Li nga def am nañu ko néew am ñoom tey défaite tax ñuy ba làmb.
Waaw, man nag defe taxul ma bàyyi. Man damaa xool ne ah, war naa bàyyi làmb am si njariñ bàyyi. Ba Waaw, maa bëggatul.
Mais lan tax nga bàyyi?
Maa dem ba nga xam ne fii la sama carrière yem. Supporters yi, ah, métti nañ, bëgg nañoo bëgg goo xam ne ni su may daanu ñu ngi ñëw, su may daan maa ngi ñoo ngi ñëw, te mënu ma leen satisfaire li ñu bëgg, ma bàyyi.
Kon làmb yéen bi ngeen daan dund ak bii am na différence?
Ba njëkk am na ñoo xam ne xaalis la leen ci dugal. Waaw, am na ñoo xam ne nii xamuñu mettitu bi supporter bi daj, amateur bi bi muy daj. Man nag boobu laa jiital. Waaw, ak tam koñ bi nga nekk laa la wax ni gannaaw loo mën di def, coono bi nga leen di daj, man méttit yooyu moom laa mënul woon a supporter. Looloo tax ma bàyyi.
Boy Niang, nan nga ko gisee? Moo war a jàmmaarloo ak Reug Reug, mais yow ba nga ko tiimee tey noonu?
Waaw, mi ngi ci état forme bu baax. Waaw, mi ngi ci super forme. Waaw.
Mais ki muy bëree?
Waaw, ki may bëreel moom, ñëpp xam nañ ne laa la wax ni moom tam super forme lay nekk. Mi ngi ci technique yu metti. Waaw, te tam Boy Niang moom laa faral, waaye man ku ma xam sport laay faral. Man faraluma suma doom sax su doon bëree. Ah, li ma gis rek laay wax. Man du may far laa ku naan kii ak kii. Boy Niang tey su ma yoroon àjjana laa bala maa dugal kenn moom laay dugal. Waaye nag ci wàllu sport damay xam ne laa la wax ne lu mu liggéey doyul, ndax ñaari liggéeykat la. Reug Reug du foowee làmb te bëgg na ko te mi ngi liggéey. Waaw, asamaan ñaari sport yi muy def, MMA bi muy def ak tam lutte simple, lutte frappe bi muy def. Te fee ku fa réussir gay na nga. Reug Reug lee mu def fee dana jafe ko fa ko def. Ñëw laa la wax ne doon mosoo yëkkati tànk. Man sax su doon mën a def naa karaté, su ma demoon mën naa xam nu ñu yëkkatee tànk. Waaye Reug Reug ba ak mbëggam moo tax tey gis nga MMA bi mën naa, ah, ay tànkam baax na, boxe bi tam laa la wax ne mi ngi koy répété. Kon na nga koy waxal limaam. Waaye nag ñaari bërekat lañ ne yoo xam ne nii naxanta da ci am. Yooyu yëpp laa lay wax ni boo ñaa ku ko xam ku ne xam ne technicien la. Waaw, kon ñaari bërekat ñooy bëree, te amateur itam loolu lañ bëgg. Boole ñaari combat yoo xam ne nii, ah, mënoo am fooy pronostiquer naan kii ak kii la, ndax parce que ñaar ñu bëgg lu ñuy def la, ñaar ñoo xam ne ni nag am nañ point faible, am nañ point fort. Loolu mën naa ci wax. Waaw, su dee runkuma laa wax ne ta jaxasoo, ah, Reug Reug suuf su féetee suuf, ah, loolu mooy point fort am. Kon Boy Niang bu mu ko may. Boy Niang liy point fort am laa lay wax ni njëkk a jàpp. Waaw, te tam jéem a nag def lam daan def di affronter. Waaw, su ma la xaaree ñëwoo, xam nga loolu lim daan def nii, ñu yaakaar ne loolu bëri dafa am benn pas boo xam ne ñëpp ko nga bëgg. Benn pas boobu ku ci njëkk rek laa lay wax ni su moytul yaay njëkk a jekk.
Am na solo.
Waaw.
Bala ñuy tàggu bu tàqali ko, combat royal Siteu, bëre nga ak moom, moom ak Modou Lo, combat bu noo
Muy combat bu metti.
Combat bu métti.
Waaw, combat bu metti lay doon, ndax Siteu day dana dëggal boppam. Waaye su dëggalee boppam mën naa am ndam. Waaye Modou Lo ku koy calculer mënoo koo daan. Ku koy calculer mënoo koo daan. Modou Lo daal da ngay ñëw rayante, jéem a jàppante, jéem a jàppante, bañ nag mu njëkk laa jàpp. Waaw, Modou Lo daal ku koy jàpp na nga fexe di féete suuf.
Waaw.
Nañu féete kaw.
Waaw.
D'accord. Ñu gis ni ñoom ñaar seen état physique yi, nan nga leen gisee?
Waaw, Modou Lo moom kenn du ko wax état physique. Léegi Siteu la ñuy wax, te Siteu tam soo koy wax da naan ngàcce ngalaama fa mu jóge woon ak tey fi mu nekk, ah, bëgg lu baax moo tax mu agsi fi mu àgg. Kon ñoom ñëpp seen état de physique baax na.
D'accord. Lan mooy point fort Modou Lo ci combat boobu?
Point fort Modou Lo?
Ci combat boobu.
Modou Lo moom, point fort am moom laa lay wax ni soo koy jël si, jël si ko lu yomb, ndax parce que da koo man. Soo koy jël si da nga koy ñeme. Waaw, mën na ko traf laa lay wax ni ak gaawaay. Waaw, wala sooy dem di ko jëli nga moytu ay épirkilam, téye ko bu baax ba mën a tafu ci wet te doo ca yàkkamti. Waaw, loolu su ko Siteu defee, ah, am ndam.
Siteu tamit point fort am?
Ah non, Siteu nga ma wax loolu mooy loolu. Waaw, non, Modou Lo su bëggee daan Siteu, noonu la koy daane.
Siteu bëggee daan Modou Lo?
Waaw, Siteu moom su Modou Lo moom su bañee mu Siteu daan ko, su koy xof na dëggal boppam. Su ne ko jéey, ah, danse yooyu muy def loolu, boxe daan danse dem yaakaar na ñëwul, ah, su xefee mën na koo tuuse, te su ko tuusee moom Modou Lo du xaar.
Ñoom ñaar, kan moo ci ëpp avantage ci xeex?
Modou Lo.
Ndax la?
Ndax moo gën a gaaw ci xeex. Modou Lo mën nay xeex, Siteu mën nay xeex, waaye xeex bi su ko deful rapidité, taf taf, gauche droite, ah, Modou Lo moom fu mu gauche dem ñëwee, droite am ñëw na, te su ñëwee itam arem dana ñëw, waaw.
Siteu, Modou Lo ci bëre tamit, kan moo ci ñoom ñaar mën nañoo séddoo bëre wala ba tey Modou Lo daan?
Non, Modou Lo suñ demee ca suuf tam laa wax ni Modou Lo, Siteu lu mu seen Modou Lo, Modou Lo daan ko. Waaw, Siteu tey moo gën a war a moom su dee songa moo war a njëkk a song, te su songee tam moo war a gën a sacrifice boppam mu bañ a dem ci suuf, ndax Modou Lo dafa yorul kaw xale. Waaw, te suy génn day dóor. Kon tey buntu yi Siteu yor, Siteu moom dafa war a forte ay buntam, ah, jéem a nag laala ni engagé si Modou Lo. Tey su ma doon bëreeg Modou Lo, ah, la ma waxoon Boy Niang rek laa koy wax, jéem koo gaaw a jàpp ak tey gaaw. Deuxièmement tam nga moytu ay laawe, waaw, bañ a seen dara. Waaw, su ko defee mën naa am ndam, ndax parce que am njool la. Tey su doxee ci moom di ko di cokkaas ay gauche gauche, ah, su Modou Lo xaasee kii, su mu xam ne du ñëw ne tekk, su miimee miimee du ñëw. Waaw, Modou Lo dana am difficulté foofu, ndax parce que waaw, am njool moom kenn mënut a daw di ko son ne Modou Lo du def ay gauche direct, da lay miim nga sëgg mu croisé la doog di andi gauche.
Kon lu ñee ñaar ñee réussir ci Modou Lo, Siteu mën na koo réussir?
Bañ a kaa.
Ci naka?
Bañ a kaa, waaw. Siteu mën naa dóor gauche Modou Lo, muy fay si mu daw jàppe ko, paqueté ko. Waaw, moom daal bu mu ko dagg, dagg bi moom su amul mën naa daan Modou Lo. Waaw, dagg bi su amul mën naa daan Modou Lo, waaw.
Di la jaajëfalaat bu baax a baax, ndax gis nañ temps bi fa, mais booy sëy yow yaa ngi ci état de.
Waaw, ay.
Waaw, kii bi ci état de.
Day wax di ñàkk.
Waaw.
Non.
Mais est-ce que jotul tamit nga may booy chance booy yi?
Non, man mayuma kenn chance. Man su dee man doo nga làmb moom duggee man daal man naay, waaw, man naay contact di féexal sama xol.
Mais nii mën nga contact, Boy Seye?
Waaw. Man maa ngi contact di.
Mais est-ce que du ñëw école ba nga takkante ngemb ak booy yi?
Man Bañ a kaax. Léegi xam nga taw bi douze b bi ñu ngi koy ba ñu ngi koy dafa am ndox. Léegi ñoom Malamine fi mu toll ñoo ngi xool feneen foo xam ne nii ñoo ngi koy entraîné. Joxaat nañu fe benn kër goo xam ne nii dañoo bëgg def fa suuf ak yëpp. Ñi nga xam ne doomi Jaxaay lañ nekkoon ci école de lutte bi, ku bëgg a ñëw ñëw, ku bëgg a tam ñëw ci école bi, am ñeneen ñoo àndal, soo ñëwee ñu defal la gratis, jox la nga dem, kenn fayu ko dara. École bi bañ koy samp, toog xaar Yàlla lañ ko tuddee woon. Waaw. Deuxièmement tam danaa ci wax, yow yaa ngi naan ma Baara mënoo nekk ne naan ñoom biñ ko falee sax moom moo nekk entraîneur, ah, garde parking. Ah, yow da nga koy fekk parking lay garde, kooku nan la yore entraîneur?
Mais moom day coaché booy.
Nan la koy coaché?
Bu ñu amee combat dama leen gis, dama koy gis arène nationale.
Waaw, arène nationale nan nga sonne gars yi dem entraîné ba ñëw, nga ñëw laa sol sa bi soo taxaw. Loolu Ban école?
école ba boo demee.
Man de gisuma ban école. Man daal bi ma ñëwee sama yoon bële parking laa ko fekk muy garde. Nee na nag wut na ab entraîneur, kooku mooy moom laa gis muy mu nekk ci gannaaw booye. Waaw.
Damaa yaakaar ne nag soo yoree ay booy ba ñuy ñëw di entraîner, da ngay bàyyi garde parking fële ànd ak ñoom. Waaw, ndax parce que suñu amee combat, nga ñu yëkkati la ñuy yëkkati jox la, da ngaa war a nag ànd ak ñoom. Suñu ñëwee tam, nga ànd ak ñoom ci biir géew bi. Suñ paree, su leen Yàlla mayee ndam, nga xam ne Yàlla may leen ndam, su leen mayee defet tam, nga xam ne Yàlla may leen defet.
Am na solo.
Waaw, waaye waaw Fatma, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa làmb ji, di leen ñaanal seen site itam. Léegi fu làmb tel, fu làmb tardé tam, yokk ngeen ko, ndax parce que yéen a ngi laaj nit ñi seen xalaat, te tam ñu ngi koy waxee ni leen neexee, te loolu mooy àdduna. Waaw, site moom soo ko yoree da ngay, waaw, liberté express, ñëpp di wax seen xalaat ni ñu ko sentir. Te làmb tam kenn waru cee bara am soo nekkee ak seen nit tam mu ngeen bokk ndey ak baay, li nga xam ne mooy forum wax ko, li nga xam ne mooy feebal tam nga wax ko. Loolu mooy làmb. Waaye tam wax loo xam ne nii tam tegul fenn pour ku koy déglu tam doo ci am benn xam-xam, loolu amul sens. Ñun làmb lañ fi nekkal, waaw.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.